Xam naa dama naan salaamun aleykum sëriñ Xamsatu. Fayal kii nuyoo Xamsatoo diw turam. Muridun daifun ku bëggul ludul ngërëm tey ci doon yaa fi kilif sangam. Foofu laay tàmbalee sant sëriñ Xamsatu bu baax ci melokaan wu rafet bi ak jëf ju rëy ji muy jàng ak jàngale, te moo sos dëkk bi, te mooy métier bi gën ci métier yi tamit. Sëñ Tuubaa jàngalekat la woon, digaloon sa wajut muy jàngale. Yow ba ma la xamee ba léegi ci la nga nekk jàng ak jàngale, kon wàccoo yoon wi te doo ko wàcc. Kon Yàlla na nga teere ba noppi am ndam. Lii nag ñëpp a ko bokk, ndax day lu baax di luy jariñ, te sa yëngu bépp luy jariñ rek a tax nga di ko def ak bëgg di ñu jariñu. Kon nag boo wootee bis bi nii, taalibi Sëñ Tuubaa yëpp teew, ahlu xasida teew, dañ ni sëñ bi teew na, ndax sëñ bi mooy xasida, xasida mooy sëñ bi, xasida mooy Alxuraan, Alxuraan mooy xasida. Min ka ilayka laa ilaa siwaaka rek la, ci sëñ bi la jóge ci lay dellu, suñu borom la jóge ci lay dellu. Ndokk nag bi nga ko defee liggéey muy sab tool nga di ci xëy di ci gont, ñu ngi la ciy fekk si di la ci ñaanal. Ku ne daa am lu ko sëñ bi liggéeyloo, lim lay liggéeyloo nag mooy li gën ci liggéey bi, jàng ak jàngale. Xayrun mina dunya wa maa fiiha. Dañ ni métier yi gën ci métier yi mooy jàngale. Dund itam dund saw ñaq moo ci gën. Te yaa ngi ca tool ya, yow diggante tool yi ngay baagante ak daara ji. Waaw, wutoo ko ñett xasida bi, ñetteel bi mooy xasida, ba tey ci daara ji la bokk. Kon nag képp ku ñuy dàkkantel ci xasida, di la dàkkantel ci Alxuraan, ñu ngi ñaan ci barke Sëñ Tuubaa ak ci barke Alxuraan xasida, Yàlla dafa leen gudd fan, dafa leen wér, dafa leen mucc, dafa leen yokk, dafa leen jariñ ci barke Sëñ Tuubaa. Ñu ngi bég ci yéen, di sant ci yéen. Dañ ne ñaar ñoo xam ne fu ñu bëgg a gisee gisee am na ku nekkul ci la ko war, waaye diggante bi àgg foo xam ne gisee bi seddu ko yokk, ñàkk gisee ko wàññi. Suñ diggante nu ñëpp foofu la yem. Ku ne Sëñ Tuubaa ngay xool, ku ne Sëñ Tuubaa ngay siiwar, ku ne Sëñ Tuubaa ngay nemmi ko ci morom ja. Looloo tax suñ bàyyi àgg fa ñu àgg am li ñu am. Sëñ Tuubaa Sëñ Tuubaa la, ab dayoom kenn àggu fa, du doom du sët du taalibe, waaye ku ci rawante rek ci roy ak liggéeyal ko rek nga ko royee. Waaw, dañ ne ku ñaan ñàkk su jëndee am. Sëñ Tuubaa àlli suñu borom te day jaay. Damay bëgg a guddal sax, waaye kon danaa fi indi xisa bu gàtt, waaye
Mën na ko, mën na ko, mën na ko de,
bëgg ma guddal. Ah, laa urid an askura isma, du ma tudd tur, waaye
mën na ko de Mbàkke. Waaw.
dafa am ci bokki sëriñ bi koo xam ne sëñ bi daan def at mu jot mu yebal maam Cheikh Ibra wala sëñ ma Ndumbe mu sàkkital ko këram, defal ko dund.
Waaw. Waaw.
Mu ni sëñ bi nag li nga nu defal ban man ko danga ko war a defal.
Wax ko.
Mu wax ko sëñ bi, sëñ bi ne ko àlli suñu borom laa yor te day jaay, moom ma ko yéene naa ko la na, waaye mënuma ko ndax àlli suñu borom laay. Bañ ko waxee kilifa go mu ñëw ci sëñ bi, sëñ bi nu la yëkkati. Bi sëñ bi ñëwee sax daa wàcc basan gi toog ci suuf, ñu seq basan gi ñoom ñaar di waxtaan.
Waaw.
Sëñ bi ko la yëkkati moom nanga dogalu suñu borom moo ma andi fii, ma bëgg a jaayante jox la sama bopp. Mu ne ko pays suñu borom fa ma dem gis naa fa sa jëf, waaye nag lii àlli suñu borom jaay.
Di jaay.
Mu ne kon nag foog nga submiku bale kër gi, root njaq yi. Mu def ko. Sëñ bi ne ko booy dem nag na nga yoon wa nga jaaroon bu ci jaaraat.
Mu jaar ci benn yoon.
Astaxfirullah, dana ko na nga sangoo ji sa kër, na nga sangoo ji sa kër la ko wax. Waaw, ba mu demee avant muy àgg yóbbaal na lu mat 40 borom kër. Ba muy àggee këram mu ngi ànd ak 313 talibé.
Waaw. Ah.
Dëkk ba mu jaaroon bañ koy gane ak ganaar lañ rey, waaye ba mu dëppee nag lañ rey ca saasa.
Ci saasa rek.
Kon ku ñaan ñàkk su ne da ngay am fawul sëñ Tuubaa nag. Kon sëriñ Xamsatu maa ngi ñaan xul amin bi jaayi sëriñ Suhaybu yow nga am ridallaahi ak xéewal ak gudd fan te wér lool, am njaboot guñ gërëm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullaahi wa barakaatu.
Dama ne boo xoolee ñaar yooyu nga wax, muy jàng ak tarbiya, moom mooy defar nit.
Ah ah mooy defoon ma di waaw.
Tey ku dugg fii te ci mbaar mi, bu xoolee gis nit ñi dal gi ci Gi tàmbali.
Xam nga bi sëñ Saliou ma ko nette ci daara ji. Bi sëñ bi mu woo sëñ Modou Moustapha ak sëñ Fallou ak sëñ Bassirou deen liggéeyloo ci bindeef yi, deen liggéeyloo ci bindeef yi. Biñ génnee xam naa ñëwuñ sëñ bi.
Waaw.
Parce que ah kuy liggéeyloo ci nit kay ci bindeef yi da nga ko jox njëriñ bindeef yi.
Waaw.
Ñu dëppaat ci sëñ bi di buusante ba buus sëñ Bassirou mu dugg ci biir.
Waaw.
Biñ ko laajee sëñ bi ne loolu maa koy sàmm bu laa leen def loo ku mokk maay duy. Kon nag yàlla na mokk rek ba sëñ bi duy nu.
Kon daal sëñ bi li ma ta wax daal mooy sëñ am sëñ li mu nekk na ci nekk ñu ne si ñun tam di ko ñaan mu yàgg.
Waaw, sëñ am sa Xam nga affaire bi bu ku ne reyee ko la ca boole rek affaire bi dox.
Waaw. Waaw.
Sëñ am sa bàyyam lay roy sëñ Soy bu jàng ak jàngale génn ko.
Képp. Waaw.
Nun nag maa ngi yow nooyam ak taalibe.
Mooy lii, mooy lii.
Yaa ngi ci biir sax, yaa ngi.
Kanasu la jig kanasu.
Ah.
Kanasu moo nekk jig.
Waaw.
Ni defare moom.
Xam nga dof ñetti dof.
Defare nit ñi ñu kanasu.
Wuyu ma, sëñ Bam moom pour nga jàng ci ñetti dof yi dafa am foog nga def raatu ak raatu ak rakkaaju.
Waaw, ak rakkaaju.
Nañ ko def ci sëñ Tuubaa.
Rakkaaju kon.
Waaw, jeex na.
Sëñ bi defar nit ñi.
Waaw, jërëjëf, maa ngi jégalu am solo.
Jërëjëf.